Ñu jox la sa premier grand combat.
Waaw.
Face à Boga de bu écurie Fass.
Bu écurie Fass.
Boobu Boga dugg na Géejawaay ñàkk, puisque bëre na premier combat am arène, su ma juumul, xaw ma deuxième ci la bëre ak rakku Amady bi, Fadam Senior bu école Mor Fadam.
Mor Fadam way.
Ñu xeex xeex bu metti, bëre bëre bu metti, Boga di gaynde.
Waaw.
Ñeme lu metti. Mais su boobu dañuy xeex xeex bu metti, finalement mu ñàkk.
Mu ñàkk, way.
Fadam Senior am ndam ci kawam, mu jóge ci tegu ci yoonam moom.
Tegu ci yoonam.
Enchaîné ay victoire. Sa premier grand combat ñu jox la ko.
Ñu jox ma ko.
Nu mu demee?
Combat boobu du woon man ak moom.
Yaakaar la woon.
Ndax promoteur bi Liwi Coor bu Fass la ma waxoon.
Luy Coor.
Waaw.
Ok.
Ñu woo ko.
Ok, Luy Coor numéro 2 bu Fass.
Bu Fass.
Mamadou Pouye bu Mbaaw.
Mamadou Pouye, way.
Bu Mbaaw.
Waaw, Pouye.
Mooy borom prise yu garaaw yi.
Borom prise boobu.
Ok.
Loolu lan ma waxoon.
Ok.
Ñu dem ba sa biir. Moom d'accordul, mu mujjee rejeté.
Luy Coor numéro 2.
Numéro 2.
Moo bañ combat bi.
Naka de man boobu ñu ngi may jox Boga te xaw ma ko.
Ok.
Ñu demaat ba sa biir, promoteur bi waxaat ka, ma dem stade. Ñu daje fa sama ménagère ak ménagère am, mu ni ñu ngi koy woo, su ñu ko jotee, su d'accord daal na ko jox. Ñu dem ba sa biir, mu ni nan ko seetal keneen.
Boga.
Boo non, moom Liwi Coor si Waaw.
Luy Coor, ok.
Si la am na ñoo xam naan kii mbëru mbapat la, waroo ko jël affaire yoo man ko làmb ji du foofu. Làmb man jaaxalatuma dara, jaaxalatuma si làmb. Waaw, xam nga rek soo yàggee suivre ay say pap, xëy na dëgg la fekkewu ma Seen parcours, mais samay mag laa fekk.
Seeni parcours.
Man nekkaale ak ñoom, di dem ak di ànd ak ñoom si làmba yi, di toog si cumukaay yeeg yooyu.
Finalement combat bi confirmé.
Waaw.
Léegi?
Léegi ñu bëre, combat bi confirmé si 24 jours.
24 jours.
Bi may jël combat
Waaw, amul woon ay bagages yu ci laxasu après combat bi?
Non, bëri na.
Amul ay jafe-jafe, ay tolof tolof yoo dund avant jour combat?
Non, bëri na, ndax dama dem ba stade, su ma moom jam na ma sax ko béjjën.
Kan, Boga?
Boogaa, su ma neexoon foofu laa may day yàqu, mais déedéet.
Dalaa jam.
Waaw, ndax dañu ànd dox nii, mu roof ma béjjën ko bu mu yoroon.
Non, def na erreur.
Yàlla xam na loolu. Ba CNG daa mujj, ñi seer woon CNG bi dañoo wàcc ànd ak sama pap, ñu kii xoon nekkoon si bagage yooyu.
Non.
Man leen Man Man leen man dara jotuma, maa ngi sant bu baax.
def na erreur. Man sama cool boy la, mais def na erreur.
Si la gars yi jàppante foofu, ñu arrêté, mu jeex, ma continuer.
Arbitre sifflé.
Arbitre sifflé.
Waaw.
Boogaa daw di ñëw, ma dóor ko.
Waaw.
Mu daw di jël tànk, ma nuujóg, mu def trois appuis.
Waaw, mu rëpp trois appuis.
Waaw, mu rëpp trois appuis, si lay jogaat.
Waaw.
Ñëw bëgg ma eto, ma lonk ko caxabal, mu jéggi caxabal bi. Fekk am na ngemb, jàpp ñaari loxom.
Ok.
Xëy na période boobu moom ëpp gabari.
Ok.
Mu jàpp ngemb, eto, ma ràcc taxaw, féete waat ak moom kanam. Léegi nag deuxième bi nag, bu muy jogaat laa yëgul.
Ok.
Si la ma eto noonu, ñu ànd dem suuf.
Nga daanu.
Ma daanu.
Mais waxuma pour man du ma saltel victoire kenn. Ni may waxtaan ak yow noonu lay waxtaan ak Boga ak keneen ak keneen ak keneen.
Oui.
Mais personnellement man dama jàpp ne jour boobu copie Jawdin laa gis.
Waaw, loolu moo am.
Jawdin bi ma daan gis.
Nekkul.
Boo waaju soxor.
Waaw.
Kang kang daan dóorante, bu bëree nga yéemu, jour boobu man gisuma ko.
Non, jour boobu Jawdin ñëwul. Boobu Boobu nit ki mooy ñëw, mais Jawdin ñëwul.
Maanaam nu mu demee? Jawdin ñëwul 100 pour cent.
Ñëwul 100 %, oui.
Léegi le reste fu mu nekkoon?
Le reste moom gars yi mooy loolu.
Mooy loolu, du loo expliqué.
Waaw.
Mais affaire de lamb la. Avant combat bi feebaroo?
Affaire lamb. Yu bëre dal na ma.
Non, feebar nga wala feebaroo?
Sama ki ma doon tëdd, sama doon yaay Matar. Daf may jikki si guddi naan lan la. Yàlla xam na loolu, ku dee ak sa bàmmeel. Naa ma lan la, ma ne ko non, dara. Mu ma da ngay waxtu rek di waaw, ma ne ko non, du dara.
Nga ne ko du dara.
Du dara.
Mais jour ji dem nga stade.
Dem naa stade.
Ñàkk.
Damay war a sëgg di pour simmeeku sax, mais da ngay jégg sama yaram bi yëpp di crampe.
Tamit jour boobu fonctionné wu à 100 pour cent.
Non, dañ may mujj téye pour ma simmeeku ba pare, mais waxuma ko kenn ñi ma àndal.
Ok, et est-ce que loolu jour combat bi la wala avant combat bi?
Non, si avant combat bi la ma commencé arrivé.
Mais jour combat bi aussi?
Jour combat bi mu feeñ carrément.
Nga ñàkk.
Ma ñàkk, oui.
Sa premier combat dans l'arène.
Premier combat dans l'arène.
après cinq victoires d'affilée.
Oui.
Nga ñàkk sa premier grand combat, nga ñàkk.
Waaw.
Après nga jóge ci am Caatu Boston.
Non, kii Albarka.
Albarka Kayre.
Albarka Kayre.
Albarka Kayre.
Waaw.
Nu mu demee?
Albarka bi ma jógee si Boga, kur ko kur dañ ma waroon joxaat combat.
Waaw.
Mooy Jax moo tëggoon sama combat ak Boga. Ñu waraat ma jox combat, mais ku nu jox jaw rek, su demee ba sa biir rejeté waat.
Kuñ na Jawdin mu
Day dem ba sa biir arrêté. Albarka mooy neuvième adversaire.
Ñëw ñëpp a fente.
Ñëpp a fente ba mu des moom. Te moom ménager bi da ko woo, woo ma. Ñoo bokk benn ménagère. Ñu woo nii ñu toogee lañ toogee. Man ak Matar ñoo àndoon, sama doom nijaay bi mu lay wax. Bi ñu demee moom ba mu paree dafa ni nangu na ba man baax na, xam nga soo ma gisee rek mooy loolu. Mu wàcce rek dajeeg serpent. Dafa ne ko sax yow ménager bi da la suuxlu. Mu waat ménager pour rejeter waat combat bi. Mu ni comme signé na ko ba pare rek kon dina ko jël.
D'accord.
Moom fu mu dem ñu ni ko Jaw du sa morom, da lay daan.
Mais boobu aussi.
Ma ne fu ma dem, am naa yaakaar ne dam koy daan.
Mais pourtant da nga ñàkk.
Te walla Yàlla mooy.
Am nga explication? Booy, bàyyi ma Yàlla waaye, booy, bàyyi ma Yàlla waaye. Est-ce que am nga explication?
Waaw.
Est-ce que am nga explication ci loolu?
Ndax Man ñi may ñaanal dama leen wóolu 100%. Leen ma wax rek damay xam ni lii la. Dan may wax moom fu mu dem si ñu koy ñaanal dañ ne ko Jaw da lay daan. Ndax moom da koy dem wax ko ménager, ménager moom ko wax. Man fu ma dem affaire bi day leer nañ, mais jour combat bi soo yaa ngi fa woon, quatre actions laa tegle pour daan ko. Su bañee ma indi beneen, su bañee muy daw nag.
Action sur action.
Action sur action ba mu di quatre.
Da nga dem ba faible wala?
Ba fin bi si lay bëgg a génn saako, ma koy xëcc nag. Ma ko xëccee nag pour su yegsee ma tegal ko 16. Si la fa fekk ma fa tànk ba. Man si laa dem nag teg sama loxo.
Mais Diaw, après ce combat yaak Boga, ñëwee 3 ans.
Dama jóge Waalo, nekk fi 3 ans. Aw ma benn combat. Gars yi xamuñu ni sax mbër laa, maa ngi dem ak di ñëw rek. Combat bi lay wax 16 jours la taxaw, ñu woo ma ni ma yàgg Waly Faye. Man nan laay def ba yóbbu nit? Loolu moo doon sama problème. Ndax premier combat nga jógee Waalo nekk fi, kenn miinu la si làmb, kenn xamul yow ndax mbër nga wala am nga loo mënee wala.
Jëf man.
Gars yi dem màggal Touba, mu des une semaine. Gars yi dellu si, ñu jox ma billet yi 3 jours. Ndakate Yàlla def nag ñoom ñi, macha Allah, ñu def lu ñu war a def te man yëguma.
Job seen job, liggéey.
Job seen job, takk banderole yi, def jënd ticket yi, defar seen ay t-shirt te yëguma. Ma génn, ñu luyel ma oto boo xamante ni 4x4 lañ dem wuti, ñëw tegal ma ni ma kaay, da nga siy dugg, si ngay dugg dem. Te pourtant boobu Jatli moo doon bëre grand combat bi. Jatli fii la dëkk.
Jetli, Jetli Ibulaay.
Ibulaay jeex na.
Ibulaay Jetli bu Géejawaay mbooloo.
Moo doon bëre grand combat bi.
Moo doon bëre kan? Moom Moustique la woon wala?
Moom Moustique.
Moom Moustique la woon.
Waaw.
Je m'en souviens, au stade municipal bu Ngor.
Bu Ngor.
Noonu la fa demee.
Te Ibulaay Jatli fii la dëkk.
Ah kay.
Man dëkkuma fi, juddoom fi, yaroom fi.
C'est ça.
Mais Yàlla def bi may dem ñëpp génn, macha Allah. Dem yóbbu ma stade, gunge ma. Tey ñooñu ñëpp maa leen fëpp mbooloo. Loolu nag moo waral Jaw dem bay bëre grand combat. Ginnaaw Yàlla ñii ñoo tax. Koñ bii ma dëkk ñoom ñoo tax.
Noonu la fa demee.
Waaw.
D'accord, mais bi nga ñàkkee sa diggante ak Albarka, nga jël caatu Boston.
Ma jël waa caatu Boston.
Ñu ne fils de Souleymane Diaw, fils de Pape Diop Boston.
Pape Diop Boston.
Grand combat aussi au stade Iba Mar Diop.
Iba Mar Diop.
Jour boobu aussi.
Jour boobu dëgër bopp.
Faible.
Dëgër bopp moo tax ma jël ko, mais du man ak moom du woon yoonu làmb.
Waaw, boobu nag yaa ko raw ci làmb.
Maa ko raw si làmb. Mais dëgër bopp
Mais nag aussi champion la, puisque ba léegi daanuwul.
Daanuwul, waaw.
Bu mu jógee ci yow dafa enchaîné waat ay victoire.
Waaw, amaan na ñaari victoire.
Voilà.
Waaw.
Après.
Boobu dëgër bopp moo tax ma jël combat bi. Ndax xëy na toog naa, am na lu ma war a leeralaat, loolu moo ma andi.
Loo war a rectifier.
Voilà.
Mais est-ce que instant boobu tu étais prêt physiquement?
Rectifier. Physiquement pare naa, ndax man entraînement rek laa.
Je suis pas d'accord, je suis pas d'accord. Bi nga sumee ko, man jàpp ma ne pare nga physiquement.
Mooy li ma la wax, xam nga nit mën nga entraîner ba yaakaar entraîner nga, fekk coono bi ngay teg sa yaram moo lay jeexlu, moo lay ñàkkaloo.
Ak moo leer.
Voilà.
Lu leer ngay wax.
Loolu laa mujjee découvrir, xam loolu, xam secret boobu.
Waaw, j'ai l'habitude de dire sama gars yi, le talent est dans le sang, mais l'expérience, c'est avec le temps. Expérience moom, da ngay yàgg ci dara am ci expérience.
Am ci Waaw.
Entraînement sax da nga ciy yàgg am ci expérience. Mais des fois nga entraîné ba yëg sa bopp, fekk ni
Fekk na dara nekku fa. Man loolu moo ma dal si combat boobu.
Lan moo la xañ?
Waaw, dama war a ñàkk rek.
Jour boobu fonctionné nga de, jour boobu jéem nga.
Waaw, ndax jour boobu moom daa ñëw ni Jaw ku ko waaxul doo ko daan.
Jéem nga, def nga loo mën.
Bi mu ñëwee di ma waaxu, moom it noonu laa ko dama ko dóor ñaari coup, mu daw jébbalu, man nooju ko, mu rëpp. Bi mu rëppee nag si leen jogaat, man dama waroon génn saako yi, mais génnu ma.
Nga ne doo daw, doo reculer.
Du ma reculer, man loolu mooy sama défaut principal, moo doon sama défaut principal.
Waaw, léegi.
Si la dawaat nag ñëw. Bu muy dajal sama ñaar tànk, si laa ko faaxat, mu ànd ak man, ma jiitu ko.
Nga jiitu.
Ma daan.
Nga ñàkk.
Ma ñàkk.
Ah booy, wax ju bari nag, nu mu demee noonu?
Waaw, coow.
Booy bi lan la?
Waaw, dégg dégg nag.
Nekkoon ci yoon, danger, mën a xeex, mën a bëree. Enchaîner ay défaite.
Waaw.
Nu mu demee noonu?
Waaw.
Nga jékki-jékki rek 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 des.
Waaw, mu metti, ànd ak samay mbokk ak ñi ma war a àndal. Ñu jàppale ma si côté yëpp. Ma santee ko Yàlla nag, man saa yu ma daanu damay jóg ni alhamdulilah, lii la ma Yàlla cëralee, loolu laa nangu.
Loolu sa philosophie.
Mooy man loolu laa.
Mentalement loolu ngay demee.
Loolu si laa jógee nag, ñëwaat nekkaat si koñ bi, ànd ak ñi ma doon àndal, nekkaat ak ñoom, def li may def. Si laa pare nag, takk samay bagage, wax mère beeg sama nijaay ni leen kii sama nijaay ni leen man damay dem Waalo. Ma demee nag, jàll dem Mauritanie, def fa 2 mois.
Ah, da nga dem Waalo, jóge fa jàll dem Mauritanie.
Dem Mauritanie.
Am fa 2 mois.
Am fa 2 mois.
D'accord.
Si laa ñëwaat fii nag, dellu si pour bërewaat. Amaatuguma combat. Ñu jox ma combat Waalo.
Nga dellu bëre Waalo.
Ma dem bërewaat Waalo.
Koo fa bëre?
Elton bu Dagana, écrit Géej waa mbooloo la ne.
Ñu mu demee?
Ma dem, Yàlla may ma ndam.
Ah, yaa daan Elton bu Dagana.
Maa daan Elton bu Dagana.
D'accord, Dagana moom ci biir Fuuta la, n'est-ce pas?
Waalo.
Ah, ci biir Waalo la.
Waaw, mooy département bi ngay dégg, département Dagana.
Ok, mais Dagana am na Haalpulaar de, bëri na Haalpulaar.
Waaw, am na, waaw, du jeex, du jeex.
D'accord, kon daal Elton bu Dagana moom nga fa daan.
Moom laa fa daan.
Mais bi nga bëree ak Thiatou Boston ak léegi, ça fait 2 ans ou 3 ans?
2 ans.
2 ans.
Waaw.
Plus de 2 ans quand même.
Waaw.
Ëpp na 2 ans.
2 ans, oui.
Parce que bi mu jógee ci yow, bëree na daan, bëree waat daan.
Je pense Waaw.
Ak corona bi jaar fi un an, kenn bëriwul. N'est-ce pas?
2019 laa mujjee bëri.
2019, 20 21, kon disons 2 ans, 2 ans et demi, quelque chose comme ça.
2 ans et demi.
Instant bi, prêt pour le retour?
Oui, moo tax ma retourné.
Tu te sens prêt?